Yàlla, mais Yàlla Yàlla bay sa tool.
Bilaa Yàlla la, bilaa Yàlla la. Du Wally gënul bëgg kenn, Wally gënul am jom kenn. Fii artiste boo gis fii mu ne ci réew mi bëgg na yóbbu musique sénégalaise fu raw fi mu nekk. Mais c'est-à-dire dafa Yàlla mooy architecte boo xamante ni suy defar dara da koy moñale li ko saf. Le plus grand architecte du monde, le plus grand architecte reconnu mooy Yàlla. Day tabax doomu aadama ba pare defar doomu aadama ba mu rafet, mu def ci ay défaut, def ci ay qualité. Ah alors Wally Seck moom ni muy liggéeyee, ni muy sawaree, ni muy amee pas-pas, loolu yëpp suñu borom la, parce que du lu ma tànn, mun na ma def ma doon ko yaafus. Je pense que su ma bëggee tontu ci question bi, delloo ko ci moom rek moo gën a sedd.
Soxna Aïdara, ban rôle la joué sa musique?
Soxna Aïdara lan la joué ci sa carrière? Soxna c'est Wally. Soxna moom ma njëkk a siiw, moom ma njëkk a am million. Ah oui, soxna moom ma njëkk a siiw, moom ma njëkk a am million, moom sax njëkk a am oto. Soxna c'est comme une mère pour Wally.
Parce que gis événement yi da siy taxaw à chaque fois.
Jàmbaar la, jàmbaar la, Yàlla bu ko cat dugg.
C'est bon.
Jàmbaar la, Yàlla bu ko cat dugg, waaw.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di la ziar, El Hadj Kébé la de la presse Sénégal Buzz 221. Ñu ngi lay ziar bu baax, waaye tey dama bëgg ñu waxtaan tuuti rek ci li nga xamante ne mooy musique, ndax saa su ne dañuy faral di dégg yéen artistes yi seen musique lu ci ëpp da ngeen di way mbëggeel. Tey ñu toll jamono boo xamante ne saa su ne artiste bi mën nañ ne ay morceaux bu dee 10 la, mën nañ ne 5 yi wala 6 yëpp lu ci ëpp mbëggeel la. Ñu toll jamono boo xamante ne Sénégal saa su ne dañuy nemmeeku li nga xamante ne moo di violence faite aux femmes. Yéen artistes yi di way mbëggeel, ñuy gis yéen dund yi nga xamante ne ñuy woote woo dañoo bëgg bëggante ñoo koy dund. Ngeen toog di gis loolu ci Sénégal, naka la leen def, lan ngeen ci wax ñi nga xamante ne ñoo leen déglu surtout seen ay morceaux?
Waaw, loolu day cause bu noble la. Da ngay déglu Wally ah?
Waaw, temps en temps rek.
Temps en temps, waaw. Way naa No More Violence, ah, ça parle de non à la violence portée par les femmes. Way naa ko, cause la bu noble la. Ah, jigéen ñooy suñu yaay, jigéen la Yàlla cëral, jigéen moo jur imam, moo jur président. Ah, je pense que loolu képp kuy artiste nga xam ko ak nga ñàkk ko xam, nga bëgg ko ak ko ñàkk ko bëgg, soo gisoon ñuy toroxal jigéen du la neex. Dafa fekk ni rek ñun artiste bi musique mooy suñu liggéey, moo ñuy dundal, suñu gagne-pain Yàlla ci musique la ko jaarale. Te yéen sénégalais wala ñenn ñi ci sénégalais, su ma jëlee exemple ci suma papa Thione, c'était le plus grand parolier de ce pays, woy na lu ne. Su ma jëlee exemple ci papa Youssou Ndour, woy na booy picc, lépp luy thème ci àdduna jox nañu ko. Actuellement on est au 21e siècle, te liy jaay mbëggeel daf ci bokk partout dans le monde. Morceau yi def it yëpp ça parle de mbëggeel, love. Système nag boo ko fekkee doo ko détourner wala nga contourner ko, di nga fexee nag noo bokk ci système bi, même di ñu say touche nànk-nànk. Mais yow su ma génnewul album boo xamante ni lépp lépp thème la, ah di ngeen ne nice na ci ngeen yem de, waaye bu ngeen di baal moom morceau mbëggeel bi ngeen di baal. Donc ñun bu ñu demee ba xam loolu nag, Dañuy topp ñenn ñi ci seen i kii rek, di leen waaw waaw, di leen xam, waaye bu ñu waree génne, ñun xam nañ li nga xamante ne mooy jaay, ñu génne ko. Waaw.
Message bi ngay jàllale ci violence faite aux femmes bi lañ lay
Wax naa ko, dégg nga, la way naa no way naa no more, no more violence.
Saa su ne dañuy
Ah, jigéen kenn du ko toroxal, jigéen desu ko dóor. Waaw, ah, góor war na mën a am gentleman. Soo gisee lu la naqari, soo ko mënta muñ, nga génn nga dem. Soo mënul ànd ak moom, match la ngeen bàyyante, ku ne dem, parce que ànd rafet na, taqali ko am na, mais pour dóorante, reyante jaru ko. Dañ ciy ñaaw rek, dañ ciy ñaaw rek, parce que longo neex na, waaye koo bàyyi mu ànd ak mu dem ak magam. Waaw, vraiment gentleman moom warul dóor ko. Waaw.
Dafa am lu ma la bëggoon a ñaan, ndax mën nga ma ko may?
Mooy lan?
Bokkul ak juste une question actualité, ñu waxtaan ci rek.
Maa lay déglu.
Juste tamit gis nañ fan yee passé, Yàlla dogaloon mu amoon jafe-jafe, nga am noo ci taxawee. Démb mu amaat jafe-jafe ak yoon. Ñu setal ko, libéré ko, muy Bougane Gueye Dany. Naka nga gisee li nga xamante ne jamono jii mu ngi koy dund?
Waaw, maa ngi koy wax félicitation, génn na kay, alhamdulilah, dinañ delluwaat ci njabootam, parce que bu leen fàtte ni Bougane moo jur samay jarbaat. Bu leen fàtte ni bu aspect politique jàllee, lépp jàll, ay sénégalais lañ nag. Ah, tey lu mu metti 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 metti, boo xoolee Bougane Gueye Dany yéenewul Ousmane Sonko mu dem Baqiya. Ousmane Sonko boobee xolam bi yéenewul Bougane mu dem Baqiya. Dañuy politique rek. Ah, te yéen xam ngeen ni politique demee. Donc ñoom ñëpp, ñun ñëpp a bëggante. Bu ñu boo suñu ku sañoon doo jël sa morom di ko teg yéen ñi, d'accord. Alors ce qui s'est passé, du ma ciy sori parce que du man maa ko war a wax.
Mais am nga si gis-gis wala benn?
Waa, sama gis-gis, je préfère le garder pour moi parce que Sénégal dafa naqare waxee. Sénégal dafa naqare waxee. Sama gis-gis, je préfère le garder pour moi, d'accord. Yàlla dafa dogal ni ñun ñooy premier président yi. Waaw, ñun président amul jot. Président bu génnee balaa moo génnaat, président réew mi doy na ko sëkk ak barke. Mais ñun ñooy premier président yi, ñun waykat yi ñooy premier ambassadeur yi, ñooy premier ministre yi. Ñoom dañ leen élire, dëgg la, peuple bi, ah, ci suffrage, mais ñun dañuy élire, peuple daf ñuy élire à vie ba keroog ñuy sàngoo suuf. Ñun ay président la ñuy doon. Donc ñoo bokk li ñuy liggéey, c'est que dañoo bokkul ni ñuy fayee ko, dañoo bokk it ni ñuy waxee, dañoo bokkul ak ni ñuy communiquer. Mais ñun artistes yi ñooy premier président réew mi parce que ñooy dem fu ne di représenter Sénégal.
Ok, Baye Zale mu ni benn question moo des pour ñu terminer. Ok, voilà.
Waaye il est Baye, maa ngi leen di ñaan de ngeen baal ma, yabuma leen, ngeen may ma 30 secondes ma wuyu kii rek ndax am na importance lool. Maa ngi koy tuub nag. Non, non, garaawul, du ma wax dara lu garaaw, li may wax làqatuwul. Wally. Hello. Hello, do you hear me? Yes, do you hear me? What's up? I'm so sorry. I'm so sorry. I'm working now. Okay.